Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal yéen ñiy suivre seen bii di Nourou Samsou TV. Tey nag ñi ñëw ci jàngat bi kii di Kounkandé. Kounkandé kay daf ma jàpp ree sax, ndax Kounkandé lim fi digge woon presque instant yi 2 jours moo des, 2 jours moo des lim fi digge woon, te ba léegi nii gars yi instant yi gisuñ ko. Fan yi rek maa ngi gis ay vidéo, gars yi nee nañ jël na boto ba génn. Waaw, jël na boto ba génn réew mi, kenn xamul daal fu mu dem. Waaye xamaa loolu man sama jàngat maanaam diil laa ko jàppe woon, diil, ndax jamono ba mu ko commencé di wax maa ngi koy weddi, waaye diil laa ko jàppe woon. Daa am ñu nekk si suuf rek di ko diilal, mais li mu wax xam ne ne moom mënu ko sax. Waaw, li mu wax xam ne ne mënu ko sax, mais bu waag léegi lu mu fi gañe kenn xamul nu mu toll. Waaw, gañe na fi xaalis. Man di gëmuma ne ba léegi nii du ma gëm ne dana ko def. Waaw, du ma gëm, ndax Yàlla moo ko mayut sax, parce que moom fi muy teg boppam na li Yàlla mayoon yonentu Yàlla Moussa, Yàlla may na ko. Ñoom ñaar bokkuñu, alors que ñoom ñaar bokkuñu. Kooku da am mission bu mu doon dox, kii nag doxul benn mission. Kon Kounkandé jamono jii kenn instant yi gisuñ ko. Waaw, instant yi gisuñ ko. Waaw, kon buñ ko gisul keroog jour bu mooy ne lu mu wax naka su dul noonu. Xam nga Sénégal moom wax lu fi dañ moom bëri na fi. Waaw, wax lu nga xam ne mu wóor la ne li ngay wax manoo ko, ba pare nga di ko wax, te bu keroog suur baa kenn du la teg bët. Waaw, loolu bëri na fi. Kounkandé noonu lay def rek. Waaye xam naa ne moom mooy moom deram fii la fiy jaaree yàqu ba faw. Waaw, moom boo mooy bu doon am client tamit loolu gaaw. Moom kay mu ngi toog di am lu muy suturo na kon na si loolu, mais toog toog rek na damay xar géej gi te nit waxul la ko. Ah, loolu dafa yéeme, toog toog rek na damay xar géej ngir bëgg bës. Waaw, bës nag moom instant am nga ko, waaye di nga ko gën a am, waaye sa der dina yàqu ba faw. Loolu nag xam naa ne moo sax am solo, ndax Kounkandé fu mu toll nii gisuñ ko. Waaw, fan yii rek ñu ne jël na boto ba génn réew mi. Waaw, alors que ne ñu bëri arrêté woon nañ na Kounkandé ba krek suur ba gars yi duñ ko gis, duñ ko gis. Ah, instant yi 2 jours moo des, te bu 2 jours, 2 jours moo des. Waaw, yaakaaruma daal na dinañ ko gis. Waaw, na gën dinañ ko gis. Xar géej gi moom wax ma sax ay yaakaar, mënu ko kay laa, mënu ko, mënu ko. Kon mbokk yi, ñu yéen ñi nga xam ne yéen suivre seen bi di Nourou Samsou TV, ñu leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen siyaare, di leen ñaan ngeen di woy di abonné seen bi, nga xam ne seen bu am solo la. Chaque jour dañu ci indi jàng di am solo. Kon waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.